Barke Borom Tuubaa. Kon ñu xam ni jotaay bi jotaayu ëhlu xasida la, jotaayu ëhlu xasida la. Te lépp lu ñuy def mu jëm ci ëhlu xasida, waa ëhlu xasida bu nu fa toogee ba jóge fa, war nañoo yóbbaale pas-pas bu wér ci xasida yi ak ci dundu xasida yi, waaye ak ci dundu Borom Tuubaa. Su ko defee ñu teewlu bu baax te xam ni Sëñ Fàllu dina fi leeral ay xam-xam yu bari yoo xamante nii day jëm ci njàngum waa kër Serigne Massamba. Te day mel ni njàngum waa kër Serigne Massamba, képp koo xamante ni yaa ngi dund xasida, nga doon ab kuréelkat wala foo mën a féete, war ngaa mën a xam gëstu histoire njàngum waa kër Serigne Massamba. Kon su ko defee ñu jublu ci liggéey bi, ñu ànd ak teewlu nag bu baax. Kon su ko defee Sëñ Fàllu, mbooloo mi dañoo bëggoon nga leeral leen njàngum waa kër Sëñ Massamba, ndax ñu ngi koy dégg rek waaye ñu bari xamuñu fu mu cosaanoo. Dañoo bëggoon nga indil ñu njàngum waa kër Sëriñ Massamba fu mu sosoo, fan la cosaanoo maanaam. Bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare képp koo xamante ni teew na si jotaay bi, ñu ngi koy siyaare bu baax. Di wax ni njàngum waa kër Sëñ Massamba mi ngi cosaanoo Njaaréem. Njàngum waa kër Sëñ Massamba Njaaréem la cosaanoo, ndax bi sëriñ bi jógee ci géej bi gànnaar la dem, ba mu jógee gànnaar Jolof la dem, ba mu jógee Jolof jëm Njaaréem. Kuréel googu Njaaréem la sosoo. Kuréel googu nag mooy kuréel bi nga xamante ni ñoo daan jàngal sëriñ bi, Njaaréem la sosoo.
Jërëjëf Sëñ Fallou Sarr, kon kàddu yi mel na ni am na solo lool te leer na. Kon mën nañoo wax ni njàngum waa kër Sëñ Massamba mi ngi sosoo Njaaréem comme ni mu ko waxee. Su ko defee ñu jàll ci yeneen i question. Kuréel boobu ñaata personne lañu woon? Ndax am na ñu ne 10, am na ñu ne 12 lañu. Ndax mën nga ñoo leeral loolu?
Waaw, kuréel googu am na ñu ci wax 10 lañ, am na tamit ñu ci wax 12 lañ. Waaw, ci lim boobu lañ toll.
12 yooyu ndax mën nga ñoo xam seen tur?
Waaw, 12 yooyu ki nga xamante ni moo jiitu mooy Serigne Ibra Fall booba, ak Serigne Mayib Gueye, ak Serigne Moussa Diagne, ak Serigne Cheikhou Ndaw, ak Serigne Ali Silla, ak Serigne Mokhoudia Silla, ak Serigne Alaaji Seck, ak Serigne Modou Anja, ak Serigne Moussa Diagne, ak Serigne Ibra Samb. Ni ñu wax ni ñoo ko 12al, nga xamante ni mooy Serigne Bouna Fall ak Serigne Mahmoud Fall, ñi nga xamante ni bokkuñu woon ci kuréel gi, dañ daan rajasal sëriñ bi. Ñooñu lañ wax ñoo ko 12al. Ñooñu li tax ñuy dugg ci kuréel gi mooy buñ demee ba xam ni kuréel gi am na ñu ci manqué, dañuy sof dugg ci kuréel gi, waaye ñoom ci rajas bi lañ féete woon.
Jërëjëf Sëñ Fallou si kàddu yi am solo yooyu. Kon mën nañoo takk ni ñi nga xamante ne ñoo daan jàngal sëriñ bi 10 lañ, waaye nag am na ci beneen tuxal woo xam ni dañoo wax ni 12 lañ. Li tax ñu wax 12 yi, ñaar ñi dañoo doonoon ay rajaskat. Bu ñenn ñi manqué ci kuréel bi lañ daan dugg, muy Sëriñ Bouna Fall Ak sëriñ Mahmoud Fall. Nee na ñaar ñooñu ay mag ak rak lañu woon, ay mag ak rak lañu woon. Waaye li gën a wóor ci takk-takk bi mooy ñoom 10 lañu woon. Jërëjëf Sëñ Fallu, kàddu yi am na solo. Su ko defee ñu ñëw ci yeneen i laaj. Buñ nee njàngum waa kër sëñ Masamba, ñu bari dañuy yaakaar ni sëriñ Masamba daa bokkoon ci kuréel bi daan jàng. Loolu nag mel na ni ump nañu bari ñu mel ni man. Léegi Sëñ Fallu, ndax sëriñ Masamba dadaa jàng ci kuréel gi?
Waaw, sëriñ Masamba Mbakke moom daawul jàng ci kuréel gi, moom dadaa saytu kuréel gi rek, féeteeg jàngkat yi rek, di leen digal lépp lu bàyyikoo ci sëriñ bi, baa ko ci am ak jaaxle wala ak lënt mu leeral la ko. Waaye sëriñ Masamba nekkul ni daraan jàng ci kuréel gi, moom loolu la féetewoo woon.
Kon sëriñ Masamba daawul jàng ci kuréel bi, waaye dadaa saytu kuréel bi, féeteeg jàngkat yi rek, di leen digal ci lépp lu jóge ci sëriñ bi, mbaa ku ci am ak jaaxle wala ak lënt mu leeral la ko. Jërëjëf Sëñ Fallu ci kàddu yi am solo yooyu. Su ko defee ñëw ci yeneen i question. Njàng miñ daa jàng fu ñu ko jëlee? Ndax njàng miñ daa jàng dañ ko daa fental seen bopp wala dañ ci amoon ndigal wala yu mel noonu? Kon njàng miñ daa jàng fu ñu ko jëlee?
Waaw, ñoom nag jàng miñ daan jàng, sëriñ bi de joxoon na leen daaju mawaay boobu sëriñ Mayib jàngaloon sëriñ Moustapha Saliou ci enregistrement yi. Daaj boobu mën nañoo wax ni sëriñ bi moo leen ko joxal boppam. Waaw, daaj boobu sëriñ bi moo leen ko joxal boppam.
Kon daaj boobu ku tedd ki moo leen ko jox.
Waaw, moo leen ko joxal boppam.
Mel ni daaj boobu bëggoon nañ nga indil ñu ci lenn, nga jàngal ñu ko, ñu mën a xam nan lañ koy jàngee ci cosaan ba, ndax daa wuute. Bismillah.
Waaw, daaj boobu bu leen sëriñ bi jox nga xam ne sëriñ Mayib jàngoon na ko, li ci mel ni bismillahi yanmuluhayi bila manahi wala intihai, bismillahi yanmuluhayi bila manahi wala intihai, hamdan li rabbi xayril murabi qadra magharibi bil iqtidai. Mel ni daaj boobu sëriñ bi moo leen ko joxaloon boppam.
Jërëjëf Sëñ Fallu, kàddu yi am na solo. Kon ñu bokk xam ne daaj boobu, daaj mooy boobu Sëriñ Tuubaa moo ko joxoon mooy.
Waaw, moo leen ko joxoon boppam.
Moom ci jëmmam moo leen ko joxoon.
Waaye am na ci daaj yoo xamante ni dañ ko daan fenteel seen bopp. Waaw, ku ci mel ni sëriñ Ibra Fall Buuba moom daan na fente. Waaye am na ci daaj yoo xamante ni sëriñ bi dana eskay. Waaw, ñu bokk xam ni sëriñ Ibra Fall Buuba moomu la sëriñ bi waxoon bañ lay bind la sama xasida yi moo taxoon. Moom la sëriñ bi waxoon bañ lay bind sama xasida yi moo taxoon. Ndax sëriñ Masamba ba mu nekkee ci tukkeem googu di wutal sëriñ bi ay jàngkat, ba mu demee ñi nee neen da ko fekk ci dëkk boobu, ñu ni da daan taalif woy, baat bi neex lool, mu gis ko mu xam ne kii war naa mën a liggéeyal sëriñ bi, mu dem ba ci kilifaam wax ko ko, yëglu ko ne ko kii de dama bëgg mu dem ci sëriñ bi. Si la ko joxee ndigal, ba mu ko joxee ndigal nag ba mu egsee rek sëriñ bi da ko gis rek ne ko yow bañ lay bind sama xaside yi moo taxoon. Sëriñ Ibra Fall boobu moom.
Jërëjëf Sëñ Fallu, kon kàddu yi am na solo lool. Waaye li ñëwaat ci daaj bi, ndax daaj bi day mel ni cosaan bi day lënt ñu baree baree bari comme ni ko jàngee léegi, te mu wuuteeg njàng mi xew léegi. Njàng mi xew léegi ak njàng mi ko doon jàng daa wuute lool. Li ko waral nag mooy soppi ko baat yi ak woy yi nga xamante ni moom lañ ci yokk, moo tax njàng mi léegi ñu bari jàngatuñ njàng moom cosaan ma, te njàng moomu Sëriñ Mayib moo ko doon enregistré kër Sëriñ Moustapha Saliou def ko ci kaset bi. Kon su ko defee tout tànk yi Sëriñ Xaadim dangay jàng njàng bi nga xamante ni moom la ñëpp gën a xam ci originalu njàng mi.
مدى الخبير
والخبير بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباءهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع ذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشرهم مغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في الإمام المبين. واضرب لهم مثلا أصحاب الجنة إذ أقسموا مصبحون. إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. Ci njëlbéen borom Touba, Serigne Mamour Anta Sali mas naa ànd ak Serigne Touba Ndar, gis fa ki ñuy wax Serigne Abdul Xaadir Gassama, ne ko ñaanal ma sama doom ji. Mu ne ko kii jarul ñaanal, lépp luy maa ko yore ci loxoom la nekk. Loolu nag dafa naa lu bay ku tedd ki wax si Minanul Baaqil Xadiim nafaani yob yan fa mu waraa wala yaqaada bi nabi surara. Nee na sama borom jariñ na ma te si man la jëriñ mbindeef yëpp, te loolu mooy lu wér. Sëriñ Samba Tukulóor Ka daan na wax ñuy ànd ak Sëriñ Tuuba ci njàng, bu leen ko jàppee ak moroom du seen moroom. Garab googu muy toog bu ko fa kenn fekk. Sëriñ Birahim Kan mi tuddee Maam Cerno mos naa wax Sëriñ Maamoor Anta Sali, suñu doom ji dana nekk ndam suñu ñu koy ndamoo, ndax li ma xam si moom jaamum Yàlla. Booba Sëriñ Tuuba lay wax. Sëriñ Bamba Sall mos naa wax Sëriñ Maamoor Anta Sali, suñu doom ji boo amee ab taaw na nga ko tuddee Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, kay topp nga tuddee ma ko borom bi lay doon bàkkee borom Tuuba.
Alhamdulilah, jërëjëf sëriñ Maam Cheikh, kaddu yi am na solo lool, alxuraan ji leer na, waaye mbindum borom Tuubaa mi leer na lool, leer li am na solo. Yàlla nañu suñu borom may dégg ak topp. Kon su ko defee ñu xam ni lim doon leeral ci ku baax ki, mel ni sëriñ Bamba Sall mi nga xamante ni moom lañ tuddee ku baax ki, moom mas naa wax sëriñ Momar Anta Saly ne ko boo amee ab taaw nanga ma ko tuddee, boo amee ab taaw na nga ko tuddee rasulullahi, ka sa topp nga tuddee ma ko, ndax boroomi mbir lay doon. Kon mag ñooñu nga xamante ni ñoo àndoon ak sëriñ Momar Anta Saly dañoo teeloon a xam ko Momar Anta Saly dina fi indi ku baax. Sëriñ bi ñëw nag gën koy firndeel, gën koy bind, gën koo leeral ci ay anam yu baree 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 bari. Ndax sëriñ bi nee na ki ma toppee àdduna jaaxul ma, ndax suñu borom jox na ma ko te doyuma ko dara. Waaye ki ma toppee alaaxira jaaxul ma, ndax mënal naa ko fa lu kawe njortam. Ki ma jaaxal mooy ki nga xam ni ni ma saa borom def neexu ko, te loolu weddi dogalub suñu borom la, weddi dogalub suñu borom la. Ndax wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yasha wallahu zu fadlin azim. Kon sëriñ bi lépp loo xamante ni dégg nañ ko ci moom rek, lu mu rëy rëy rëy, fekk na loolu moom neex na suñu borom. Ndax sëriñ boo wax ni nafaxa nii wa bi yan faxal wara wala yaxaada bi nabii suwara, nee na Yàlla jariñ na ma, waaye ci man mii lay jëriñee mbindeef yëpp. Loolu nag wax ju rëy rëy la, loolu lépp day dugg ci wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yasha wallahu zu fadlin azim. Yàlla jëriñ na ma te si man mii lay jëriñee mbindeef yëpp, lépp luy nooyu rek mbindeef nga. Waaye sëriñ Basiiru mas na xëy si ci sëriñ bi Mu ne ko biig dañ ma doon woon lawxul mahfuuz, ma gis ci saxiya man lam yahwaka. Loolu mooy lan? Saxiya man lam yahwaka mooy texee dina ki nga xamante ni duma bànneexoo, texee dina. Kon bëggul borom Tuubaa waaye yemul ci bëgg gi rek, waaye du ko bànneexoo, kooku nee na texee dina. Ma laaj ko sunu borom, mu ne ma maa ko bind. Ma ne ko ndax mën naa ko bind? Mu ne ma waaw. Xëy na looloo tax mu ne saxaa man lam yahwani xat kutiba fi lawhika alladi yufiidul kutuba. Nee na texee di ka nga xamante ne nii duma bànneexoo, kooku ak texee di bind nañ ko ci lawxul mahfuus. Kon loolu liñ bëgg a jàngale foofu mooy gën a sax ci bëgg borom Tuubaa, te ñu xam ne xol yi nar a taxe yëpp dañuy jublu Sëriñ Tuubaa. Xol bu jubluwul borom Tuubaa rek, xol boobu mooy xol ba nar a texee di. Kon yàlla leen sax ci bëgg borom Tuubaa. Su ko defee ñu continuer li des ci liggéey bi. Sëriñ Fallou Ndiaye, bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Nun wal qalami wa ma yasturun. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Wa innaka la ala xuluqin azim. Fasatubsiru wa yubsirun bi ayyukumul maftun. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Fala tuti'il mukazzibin. Waddu law tudhinu fayudhinun. Wala tuti' kulla 'allafin mahin. Hammazin masa'in binamin. Manna'in lil khayri mu'tadin asim. Utullin ba'da zalika zanim. An kana za malin wa banin. Iza tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Sanasimuhu alal qurtum. Inna balawnahum kama balawna ashabal jannat iza aqsamu layasrimunna musbiqin wala yastasnun. Fatafa alayha taifun min rabbika wa hum naimun. Fa asbahat kassarim. Fatanadaw musbihin. Anudu ala arsikum in kuntum sarimin. Fantalaqu wa hum yataqafatun. Alla yadkhulanna al-yawma alaykum miskin. Sadaqa Allahu al-azim. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismil qadim aji màgg ji borom Tuuba fas yéene tagg ku baax ki Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul. Yaa man file te man fële, yaa man kile te man kële, yaa man ku gaaw man ku tële, yaa war a woote jébbalu. Yow ku la gëm du gëm keneen, yow ku la gis du dem feneen. Lépp lu baax boole na leen jox ko murit yi jébbalu. Yow ku la xam dana la gëm, yow ku la weddi daa gëlëm. Wurus ni loo wula përëm, ku gumbawul kay jébbalu. Yow xol bi jox naa la ko ngir saabu ngeneeli yaa ko yor. Yow rekk mën foot sama tir foot ma ta foot ku jébbalu. Yaa mën a faj biir ak biti, man sama raggaraw siti naa xëy ni farranam xati. Yaa mën a musal ku jébbalu. Yow loo amul soxlawu ma te lu keneen am bëgguma. Yow mal qiyaam yóbbaale ma dimbali gaay jébbalu. Yaa tax nu gëm dootu nu reer, nun yaa nu gindi ci sa leer. Jox nga nu añ dinga nu reer, nun sa murit yi jébbalu. Barke borom Tuuba.
Alhamdulilah. Waaw, suñ Fallu ñu teewlu bu baax. Loolu moom borom Tuubaa dong ko am.
Borom Tuubaa dong nga am loolu. Yow ku la gëm du gëm keneen, yow ku la gis du dem feneen. Loolu Borom Tuubaa dong nga ko am. Sëriñ Ahmadou Bamba Lo moo wax loolu. Moo waxaat ni ànd ak sëriñ bi doy na baax, moom rekk a àttan yile gaa. Boo ko sefee keneen du baax, demal ba Tuubaa jébbalu. Am nga àdduna ak alaaxira, yaateenu tabbi sawara. Defal nu wér ak sutura, yow Bamba nun ñu jébbalu. Am nga safaaxatul kabiir, yonen ba moo la jox lu wóor, moo tax nga woote ñépp buur, àddina séppay jébbalu. Di tëkkale Bamba ak keneen, xaraam na gaay yeewu leen. Ruu yépp Bamba nos na leen, ku Yàlla baaxe jébbalu. Ndax moom sabaxa saabixiin, xayrul xadiim nuurul yaqiin, rahmatu rabbal alamin, doy nga ko sukk jébbalu. Loolee Sëriñ Ahmadou Bamba Lo moo ko tagg Borom Tuubaa. Kon jërëjëf Sëriñ Fàllu, nettali bi am na solo lool. Liñ ci yëgee rek mooy gën a fonk bëgg Borom Tuubaa, gën a fonk dund Borom Tuubaa, sunu lépp rek bañ a génn Borom Tuubaa. Kon jërëjëf Sëriñ Fàllu. Su ko defee kon waa ahlul xasida mën nanoo wàcc ci wax ci lenn ci njariñal xasida yi, bu ko defee ñu doog a jox kuréel bi. Kon waa ahlul xasida bismillah.
Aji màgg ji borom Tuuba Seyxul Xadim, xasida yi moo di mbiram, nañ ci ngoy wurus la moom du fi bërëm, day may njub di may njëggal ak ngërëm ak jege Seyxul Xadim mi làkk ndam. Seyxul Xadim daana durus di yëkkati, lii day na soññee ku xamul na xamati. Xasida yi luñ ci góobe gar ko, yàlla nañ ci sax mi sell tey wagar ko. Barke mbindam Serigne Touba mi maa ngi fas yéene dajale fii lu bari si bayit Serigne Touba xaadaloo laaw maxtaaraloo yi nga xam ne day leeral li ko Yàlla may ci am mbindam, wala mu ñaan ko Yàlla sunu borom mu defal ko ci am mbindam. Ginnaaw ba ñu xam leeni ñaani Serigne Touba xaadaloo laaw maxtaaraloo yépp la am ba noppi la, ndax moo ni madali xusnaa wa madali seet mali yaqul ko xablu madiya, bala moo ñaan la ko Yàlla may ne ko ñaanal li ma la may, mu di ko ñaan ngir ndigal ak jaamu Yàlla sunu borom. Laa xawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. Aw na ko yaa muhinu wa bika nasta'in. Serigne Touba xaadaloo laaw maxtaaraloo nee na duuna makaatibi badaat ma taxarrubi kullal masaaya jamaa. Mboolem lu li baax te may ak jaamu Yàlla, moo xam julli la moo xam woor la, sama mbind mi moo ko féete kaw fa Yàlla. Man nag loolu du ma tee julli du ma tee woor, ndax lu baax du dey. War nañoo xam ne képp ak ci li wax Yàlla lu mu la wax dëgg la, te boo ko weddee mel na ne weddi nga Yàlla. Serigne Touba xaadaloo laaw maxtaaloo nee na yaa man bi jaayi xabita xalami wa suntani an maradin wa alami. Sunu borom nangu na samay xalima, nga xam ne lépp lu ma bind lu Yàlla sunu borom nangu la ba noppi, muy way muy wasar. Serigne Touba xaadaloo laaw maxtaaraloo nee na yaa man jaxata salawaati naamiya ani masafata suluki taawiya. Julli yi may julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, sama borom defal na ma bu may taxañal yoonu Yàlla. Taxañ mooy gaawal, sama borom da koo may ay mbindam gaaw loolu ci àggale ci Yàlla sunu borom, ndax lépp day àqul yaqin. Wali am daayi jaxata ka jihaad kullu mujahidin hadata sa jihaad. Serigne Touba xaadaloo laaw maxtaaraloo nee na mbindam sunu borom def na ko mu kaay mboolem jihaad ju fi nit ku baax ma sa jihaad. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama da ciy duggaale. Waksi bi xatti maxtafa min al ulum antal xabiru wal kabiru wal alim. Serigne Touba xaadaloo laaw maxtaaraloo nee na mbindam day leeral lëndëm ci xam-xam yu bari. Su ko defee moom nag fa muy tuddee xam-xam mu ngi ciy jublu xam Yàlla. Loolu muy wax itam lu ci ëpp boo koy seetlu si murid da nga koy gis.
Alhamdulilah, jërë ngeen jëf ci leeral yu am solo yooyu. Su ko defee loolu lépp day dellu ci karaamati xattu yaddi yi. Karaamati xattu yaddi nag buñ ko waxee Borom Tuubaa daa am lu ñu bëgg woon. Moom si boppam moo ni lépp looy wër ci man di xool lu ñuy yéem bul sori, geesul xasaayid yi. Lépp lu ñuy yéem bul ko xooli feneen, xool ko ci xasida yi. Man loolu mooy sama karaama. Kon loolu la ñu bëgg a jàngal. Ndax nee na farra li nazmi wali nasri kullama farrat ilayhi awliya wal hulama. Nee na ñi ñuy tuddee ay wàllu yu di leen tuddee ay borom xam-xam, nee na daw nañu bu baax di wuti ngërëmal Yàlla. La ñuy wuti nag daaw juyoo ak ñoom ñëw ci sama xasaayid yi. Kon képp ku ñu tuddee ab wàllu yi wala borom xam-xam te di ko ci xasida yi rek doonoo ko. Ndax nee na wàllu yi ak borom xam-xam yi la ñuy daw wuti ji ko daaw juyoo ak ñoom ñëw ci sama xasaayid yi. Farra li nazmi wa li nasri kullama, waaye farrat ilayhi awliya wal hulama. Borom Tuubaa nag bu demee bay wax loolu war na noo gën a góorgóorluwaat ci xasaayid yi. Ñu ñëwaat ci beneen nettali bu siiw ci bindum Borom Tuubaa: yaa jaahilan xatiya fawxa zanni wa zanni xayri yaa azimal manni. Borom Tuubaa nee na sama xasida yi kawe na sama njort ak njortal keneen ku dul man. Moom mi bind xasida yi nag moom moo wax loolu. Kon da ngay seet li nga xamante ni moo kawe njortal Borom Tuubaa ak ni Borom Tuubaa toll. Sëñ Tuubaa ne sama xasida yi kawe na sama njort. Kon luñ ko gën a wagar rek doyul. Mu ñëwaat ci beneen nettali ci bindu Borom Tuubaa: kitaabati min lawxi rabbi tanxulu laa yamtari fiha nabihun yaxxilu. Samay xasida mi ngi bàyyikoo ci alliwey sama borom ja, fa lay bàyyikoo di ñëw. Nee na loolu ku am xel du ko werante, ku xelu du ko werante. Kenn du werante ni sama xasida yi bàyyikoo gi mu bàyyikoo ci sama borom ci alliweem ja. Nee na loolu ku am xel du ko werante mukk. Ndax kitaabati naabat anil ahmaali asaalihaati lintahat amali. Nee na samay xasida wuutu na mboolem jëf yu baax yëpp, nga xam ne waxtu ba nga téye xasida ahbabtu rabbal alamin di ko jàng, mel na ni mboolem jaamu Yàlla yaa ngi koy def. Bi nga xasee toog càpp ba set jël sa xasida, moo xam allah min kulli karim ngay jàng, moo xam farij ngay jàng, moo xam rabbi ngay jàng, bi nga toogee diir bu gàtt boobu di ko jàng, mboolem lu baax lépp, xibaadaat yëpp yaa ngi koy def. Mboolem lu suñu borom sant nit ci xibaadaat yaa ngi def loolu. Yow miy téye génn xasida di ko jàng, loolu lépp la boole. Kitaabati xaaimatun maxaama sayxin muraqin yahbul maxaama. Waaye kitaabati zikrul ilaahi wa sukuur wa xayru tahlimin yuli jaza sakuur. Nee na samay xasida mooy tudd Yàlla, mooy sant, mooy xayru tahlim. Kon loolu lépp mi ngi delluwaat ci kitaabati faaxat suyuxa tarbiya wa kulla xayrin suyuxa tarxiya. Ndax sama xasida yi duñu la digal, duñu la tere, da ngay jàng rek ñuy def li ñuy def si yow. Waaye sëriñu tarbiya moom da lay digal, boo jëfee jariñu, boo jëful doo jariñu. Te ñi fi toog ñëpp kenn ku ci nekk leer na leen ni bi ngay jàng xasida nga bàyyi yëpp. Kon Yàlla nañu Borom Tuubaa saxal ci xasida yi bu baax a baax a baax.
وجسدي.